Là ba mu dem au point que
Dana metti, dana metti, mais le pouvoir va gérer et d'ici peu de temps le pouvoir va commencer à gérer. Waaw, parce que am nañ ay buntu yu bëri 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 pour mun fa jëlee dara.
Yoo xam jëlee nañ fa dara wala pour mun fa jëlee dara.
Pour mën fa dem jëlee ji dara. Waaw.
Foofu lañ toll.
Waaw, foofu lañ toll. Macky yàq na réew mi di. Bàyyi si la Bàyyi si la Waaw, moo tax ma la danañ dem jëlee xaalis bi.
Mënuñu kon di wax loolu. Cheikh Ousmane Touré. Voté nañ ab budget.
Xam nga bàyyi si la Baye Fall nee na la réew mi mënut am xaalis. Macky ak ñi mu àndal ñëpp a yore milliards, fu ñu ko jëlee? Suñuy milliards lañ gàddu dem. Léegi nag nguur gi rôle am mooy dem jëlee ay milliards yooyu feneen ak lim mun récupérer ci ñoom liñ sànkagul.
IGE ma ngay wër gestion wu Lat Diop ci bi muy nekk directeur général bu LONASE. Pour yow, lu muy wër?
Ñu ne IGE.
Ma ngay wër gestion wu Lat Diop ci bi mu yoree LONASE, jamono bi mu fay nekk directeur général.
Piste yi bëri na quand même.
Pour yow, lu muy wër?
Bëri na.
Lat ak coow li ko yóbbu fi nga xamante ne ma nga fa jamono ji.
Bëri na, piste yi bëri na. Lat Diop, LONASE bëri na tole, coow li bëri na trop. Lat, coow li LONASE la tàmbalee balaay ñëw nag ministère du sport. Te ministère du sport moom, gëm naa ne buñ fa tollee du moom rek la ñuy tudd. Ministère du sport minimum danañ remonter trois ministres.
Trois kay fa jaar sax balaa Amadou Ba premier ministre dajale ñaari.
Te cay sport li fa gaa yi def.
Ah.
Waaw, loolu moom.
Matar Ba la woon.
Sénégalais mën nañoo taf seen gémmiñ buñ fa tollee.
Lat Diop, Yankhoba Diattara.
Waaw, sport moom dañ ko séddoo rek. Xam nga paa bi lëndëm na jamonoy xale booy joué égaat nii ñu dominer la, nga xam ne da ngay perte, nga jékki-jékki rek na paa bi lëndëm na, lu waay jot rek jëkkëf.
Mooy ñu ngi yàq jeu bi.
Sport bi doon la ko gars yi def, dañoo toog rek na paa bi lëndëm na.
Yaa ngi wax lu yàgg.
Je te promets, ak maa ko mënoon.
Koy wax loolu ñoom Mor Khady Maka.
Surtout booy joué koo xam ne lëz lay toll di jam.
Waaw.
Boo découragé rek na paa bi lëndëm na.
Genre Opa Bay.
Voilà, ku ne xamoon naa benn waa ju meloon noonu, benn xarit meloon noonu, lëz lay toll bu mel ni loxo yi day taaweeku. Ay sport bi doon loxo gaa yi def de. Tif lañ ko def, séddoo toog.
Nga ni ak Lat Diop coowam li LONASE la tàmbale.
Piste yi bëri na. Waaw, LONASE la tàmbalee moom. Lat bëri na lu ñuy wax ci gestion biir LONASE. Enquêteurs yi ndax am na enquêteurs yi danañ ko leeral. Ñu ngi fuye.
Waay.
Kuy fuye da nga gis wala nga bañ a gis, mais coow li moom bëri na ci gestion biir LONASE. Léegi nag am na ak amul, loolu enquêteurs yi danañ ko leeral.
Mën naa justifier le fait que avocat am saa ñu dugalee pour am liberté provisoire ñu gàntal leen.
Bien sûr, dossier boobu dafa xaw a compliqué.
Bu Lat Diop.
Waaw.
Ah oui.
Yu bëri da cee xew. Mais comme que
Sentiroo ne ñi moo doon àndal démb ak barki démb dañ ko abandonné.
Lat, gars yi sont obligés détaché wu.
Lu tax?
Gaal guy diig, ña ca biir dañuy tëb.
Moom gaal la guy dig.
Gars yi dañuy daw.
Lat Diop, xam nañ démb taxawaayam très acerbe contre Ousmane Sonko. Am ñuy gis derrière sax que ni est-ce que du dans bi ko Ousmane Sonko
Bu doon Lat ci wax la sonaloon Sonko.
Amal moo waral lii.
Bu fekkee sonal Lat ci wax la sonaloon Sonko, mais ci jëf am na ñu gënoon sonal Sonko te kenn inquiété gu leen. Kon yëf yi du fay ak yooyu. Sonko bu doon fayonte rek, am na ñoo xam ni heure bi ñu ngi mandat de dépôt. Waaw, lu waay gàtt gàtt xalaat xam nga ni Sonko ñëwul pour fayu wante, loolu moom leer na.
Mais jusqu'ici Lat moom dafay des fa mu ne.
Ah, bu dee yoon loolu la décidé. Bu fekkee loolu la yoon décidé, mais daal li ma xam man, li ma regroupé, jot ko ci ay info, dossier bi dafa compliqué.
Dafa bëri ay ramifications. mooy Expliquer compliqué.
Waaw, trop sax. Dossier bi dafa compliqué ndax comme que enquête mi ngi suivre son cours, bëgguma ci sori trop.
Mais daal bëri na élément yu ma ci dajale man avant ñu koy jàpp, buñ ko jàppeek léegi daal li ma ci xam daal mooy dafa compliqué, waaw, dafa bëri yuñ ciy tudd.
Ak ñu ciy tudd.
Ak ñuñ ciy tudd. Léegi nag lu ci biir rek yoon dana ko leeral.
Ñu xaar ba xam.
Ñu déglu fu Ñu déglu fu wànnante mujjee bëtam.
IGE liggéey ba mu cay def. Fan lay mujj. Pape Sané.
Dafa daanu. C'est un grand que j'apprécie bien, mais ci man dafa daanu.
Daanu. Ci banaanam.
Li mu def scandale du scandale.
Du scandale. Oui, explique-nous.
Li mu wax Pape kenn li mu la wax lu nit ku liggéey état amee la, banque amee la. Sëriñ boobu démb yaa ngi koy dégg mu wax ne loolu c'est tout à fait normal.
Waaw.
Koo waxtaanal ci gars yi nekk ci capitaine d'industrie dañ lay wax ne la loolu day am, arrivé na ma wala arrivé na keneen. Léegi nag loolu boo ko jëlee am loo ci bëgg a interpréter, dafay mel ni da ngay jeter du discrédit sur une personne wala da ngay traîner dans la pâture une personne. Dafa daanu ci dossier bi.
Buñ la déggee mooy du ci génn.
Waaw.
Ah.
Ni ma déggee mooy.
Buñ la déggee mooy du ci génn, dafa daanu mooy.
Non, loolu moom yoon mooy apprécier, le procureur mooy apprécier. Li ma koy ñaanal mooy mu génn ci, mais ci man dafa daanu ci dossier bi. Daf ci juum bu baax a baax a baax sax. Man dossier bi xam naa ko.
Loo ci xam?
Bari na trop sax.
Dossier bi.
Trop.
Affaire pôle urbain
Lim junj xam naa ci lu bëri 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 bëri.
la Abdoulaye Sylla leb lañ ko lebal. Projet yi fa mu war a dugg, koppar yi. Li ko état am ak lu waral xëy na mu yéex.
Li ma ci ump li ma ci ump kañ bëriwul.
Ah wa léegi lan nga ci xam lu uuteeg la ci Pape Sané wax?
Moo tax man la dafa daanu. Nam ko interprété.
Ah déet. Waaw, mais wax ko ni dafa daanu taw joxooñu argument, Cheikh Ousmane.
Ah, mooy li ma la mooy lim firi.
Naka la daanu? Jox ñu sa version ñu xam.
Moom ni mu déggee laay ji firiwul lool. Pape, boo dégloo première waxam, li ngay sous-entendre mooy ministre bi dafa user ci li nga xam ne mooy attribution ngir level benn délinquant xaalis boo xam ne waru ci woon jot.
Ouais.
Et que teg na toor banque bi, et que banque boobu ëllëg bu tëjee ministre bee footu ministre bi la, loolu du jub jubal jubanti. Fee yi demeewul noonu.
Nu fay demee?
Ki liggéey exécuté na, ñu fay ko.
Est-ce que exécuté la?
Exécuté.
Lan la exécuté?
Baal ma yemagum foofu. Engagement bi mu am ak état bi exécuté na ko.
Ah. Lan la?
Non, baal ma yemagum foofu.
Non, ñëpp a ngi koy wër pour xam lan la, Cheikh Ousmane.
Non, baal ma yemagum foofu.
Su dee yow gis nga lu mu exécuté, wax ñu.
Xam naa lépp lim doon.
Ah déet, non yow Cheikh Ousmane, loolu kay du wax ji.
Xaaral, xaaral, man dama lay xolal.
Wax ji mooy anamu lan la?
Xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la. Nee naa la amul lu mu ci ump. Mais pour l'instant xam nga Pape mi ngi ci kanamu yoon.
Waaw, ok. Man waxuma loolu.
Yoon a ngi koy déglu.
Man wax on parle de projet, lu jëmm la ñuy wax.
Mais man maa la wax na la.
Waaw.
Ki waroon liggéey liggéey na.
Ci pôle urbain bi Diamniadio gi, ci compte Ecotra,
Waaw. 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 Lii man maa la ko ki wa lim engagement bi mu am exécuté na ko.
ci liñ ko santoon yépp à 100%.
Bon, xaw ma ndax projet bi nu mu tudd arrivé à son terme, mais engagement
Wax ñu neel ku ko bëgg a xam na xëy ci site bi, site nangam.
non, je te promets danaa toogaat fii bu suite bi amee. Léegi je te promets lundi prochain ma indil la dossier boobu ci kàttanu Yàlla.
Kàttan Yàlla.
Prêt bi ni ko état bi contracté, état bi ni mu bëggee projet bi, moom mu dem fay, moom mu dem lebi, état bi garantir ko, ni mu demee lépp du début à la fin mën naa la ko tegal taal.
Projet bi xanaa crime la tudd ko.
Projet bi non, pour tudd ko du crime, mais comme que la xaara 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 xaara.
Crime la tudd ko. Kopparu réew mi la.
Non, comme que nit daf cee wax nekk ci, xaaral ma ñëw, comme que nit da cee wax nekk ci kanamu yoon, damay bàyyi ba enquête bi suivre son cours.
Ah di Cheikh Ousmane. Ah di nit ki li muy wax ay mbiru koppar rek.
Non, enquête, non, xam nga fi mu toll nii xamaguñ suitu Pape Sané.
On parle de projet.
Xaaral xaaral, xam nga fi mu toll nii xamaguñ suitu Pape Sané lan la. Bàyyil ba enquête bi ndërmeel altine bu Yàlla jëlul suñu bakken bii, incha allah man ma tegal la projet bi lan la, kan lañ ko ficelé, fan la jaar, ñaata pour cent la ñu exécuté gum, bu dee touché na nu mu tudd à terme ou pas, lépp ma tegal wax sur table.
Incha allah.
Amul lu ma ci ump. Bu caméra yi fayee léegi moo wax la ci leneen.
Woy, kon li ñu bëgg a wax wala ñu déggee ci mooy nii, kii di Abdoulaye Sylla amul dara luñ koy reproché.
Du projet bii de.
Du ci projet bi, amul dara luñ koy reproché ci projet bi.
Da kenn kuñ dul reproché moom xaw ma kan la, waaye du ci projet bi.
Ci exécution bi laay wax.
Waaw, du projet bi.
Ci bii.
Waaw, déedéet.
Bi mu Sekk ak état du Sénégal. Matal na wàllam.
Yim seq ak état bëri na. Bii laa wax.
Waaw, non, ci cas bii laay wax.
Waaw, bii moom amul.
Matal na ko.
Waaw, xam naa ci lu bëri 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 bëri. Léegi nag, ah, yow li nga war a laajte.
Mooy.
Loolu danaa ci ñëw tam altine.
Lan laa war a laaj?
Dafa am leneen lu ci ne.
Mooy.
Baal, danaa ci ñëw altine incha Allah.
Ah, Cheikh Ousmane tey.
Waaw, non, grand pas ba tax baal, danaa ci ñëw altine.
Grand pape, su ma juumul dafa mel ñu ngi may wax ne libre na de. Xam naa nan ma ko vérifier waay. Waaw, maa ngi jot ñu ma koy sànni waaye am naa jafe-jafe ngir vérifier ko. Sama gars yi, waral leen ma information boobu, xam naa léegi ñu ñëw ceeg.
Pape Sané rentré chez lui, alhamdulilah rabbil alamin.
Ay ca bunt bu ubbeeku la. Kon mooy Waaw.
Ah déet, Pape Sané rentré chez lui kenn. Alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, donc sant Yàlla.
Waaw, léegi mooy bunt bu ubbeeku na tey kay, am nañ possibilité nga wax ñu.
Déet, donc kon Donc kon Infraction ba kon amu fa.
En exclusivité. ci li jëm ci projet boobu. Amu fa kay, ku ñibbi kay mooy ni jeex.
Alhamdulilah.
Léegi wax ji mooy Ah.
ma tegal la dossier bi.
Ma wax Abdoulaye Sylla, nga ne ma pas ci dossier bi.
Waaw.
Bii moom la ko ca war def na ko. Su doon ne am na dossier boo jàpp ne xëy na war nañ ko mën a yër ñeel ko moom lu mu yana.
Xaw ma wax dëgg Yàlla. Loolu moom ndax man du ma enquêteur yi.
Loolu taxul ma lay laaj.
Xam nga man du ma enquêteur. Xam nga en fait secteur patronat bi.